Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Allamtani al-ghayba hatta sirtu mubtaghiyan anta al-alimu allazi allamta Allah. Bismillah, barke borom Tuuba. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di ñaanal ñëpp jàmm tey sàkku ñaan ci yéen, di ñaan sunu kàddu fu ngeen mën a ne yàlla na leen fekk ci jàmm. Di nuyu bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool balay sate ànd ak wér. Waaye mu mel ni dañuy jag ci nuyoo bi sunu sang, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mbacke Mourtada moom sëriñ Saalihu, di ko ñaanal yàlla, yal na yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen site bi nga xam ne moo di Fall Vision ngir taaru murit, ci émission bi nga xam ne mooy ëttub mag ñi, ñu dëppee ëtt bii ñu nekk ëttub sëriñ Saalihu, di ci waxtaane jëmm ju tedd jooju. Ñu ngi ci sunu ñetteelu tomb incha allah, ci ni ñu ko tàmbalee woon rek ci waxtaane lenn ci dundam, tàmbalee ko ci ba mu feeñee jamono ba ci am njàngam. Te jii nag ñu fas yéene dëgmal jëmmi ab yaram ak tarbiyaam, maanaam ni mu ko tàmbalee ak ñam ci àndal ak nam ko doon defe ak ñi nga xamante ne ni noonu la yàlla dogal mu yor leen, yar leen, jàngal leen ba tey jii lépp lu ñu doon ñu doon ko, ñu ànd ci rek sunu kéemtalaay kàttan incha allah. Kon tey jii loolu mooy nekk sunu ñetteelu jotaay. Di leen wax rek ne da leen wéy di aimer, tey abonné, tey partager ci seen site bi nga xam ne moo di Fall Vision. Di nuyu bu baax PDG Serigne Cheikhouna Thiam mi nga xam ne mooy tax ngeen di dégg sunu kàddu. Mu mel ni kon ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi suñu borom dogal na ci 1934 mu fas yéene nag sóobu li nga xam ne mooy yoonu tarbiya, fas yéene nag jariñ mbindeef yi ca na ko Sëriñ Tuubaa bëggee te digale woon ko ak waajuram wu tedd wa Soxna Fat Jaxate. Ndax bi nga xamee ne suñu borom dogal na Soxna Fat Jaxate moomee tu tànkam boobu nuy wax Sëriñ Abdul Baaxi génn àdduna ci atam yooya nga xam ne ñeewante woon na ko lool, ba wax nañ ni jooy na ko lu yàgg. Sëriñ Tuubaa bis daa woo Sëriñ Xamsatu Jaxate ne ko: Xamsatu de, sa mbokk mi mel na ni li mu ñàkk tiis na ko lool ba jooyam yi yàgg na, te nga wax ak moom. Dama bëgg nga xamal ko ne ko li mu ñàkk metti na lool, waaye na muñ, ndax bu muñee de suñ boroom dana ko may koo xam ne bu ñëwee dana fi yàgg te dana wér te dana ma jariñal jàmm ñi ni ma ko bëgge. Mu mel ni kon wax jooja Sëriñ Tuubaa da ko wax, waaye mu mel ni lu ko yàlla may la ba mu xam ne yàlla may na ko ko te dana ñëw, moo waral mu gaaral ko Soxna Fat Jaxate. Wax nañ ne loola ba ko Sëñ Amsatu waxee Soxna Fat Jaxate, mel na ni woyofal na naqar wa lool. Moo waral bi Sëriñ Saalihu ñëwee, Sëriñ Tuubaa wax ne gan gii kat bu fi yàggee dana ma jariñal jàmm ñi ni ma ko bëggee. Mu mel ni kon la ma waxoon dellusiwaat na ci. Kon kooku Sëriñ Tuubaa daa sotte ko ci moom ba jeex tàkk. Loolu nag moo waral mu sóobu yoonu tarbiya. Tarbiya nag dafa am nees koy defee, te Serigne Saliou dafa wax ne dëgg-dëgg tarbiya yoon wi làmbatuwu ma ko, ndax Serigne Touba moo ma ko xamal. Mu mel ni kon xamal googu Serigne Touba xamal ko tarbiya, bu ñu xuusee ci wàllum tarbiyaam dina leer ne la ko Serigne Touba xamal moom làmbatuwu ko, ndax daana wax ne tarbiya dafa doon lu metti, daane ndax defar nit la, te defar nit dey sàllaaw defar benn nit jar na dajale 100 nit ci barab ngir defar benn nit. Kon moom objectif am xamoon na ne dana yor nit ñu bari, waaye xamoon na ne dana defar nit ñu bari.
Te loola ba muy tàmbali rek la ko xamoon. Loolu moo ko sóob ci mu daal di tàmbali nag war a sanc ay daara, war a am ay tool muy suuf, war a bay ngir lu bu amee loolu ba noppi nag ci lay doog a wut ñum àndal liggéey boobu noonu. Mu daal di soobu ci nag wut suuf soo xamante ne ni fa la fas yéenee tàmbali liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ca 1934 bi nga xamee ne toll na ci 21, nga xam ne mën nañoo wax ne ndaw la, mën nañoo seere ci Yàlla ne mbooleem lu nit di xam ci diggante asamaan ak suuf xam na ko ci xam-xamu saayir nag. Loolu moom réew mépp mas nañ koo seede, ndax ginnaaw bi mu sancee daara ca 34 ba ni mu fi bàyyi ko, masula jóg dem ci benn barab di fa sàkku ji xam-xam boo xam ne xam-xam bu nu war a jàngale ci àdduna. Kon loolu wane na ne ba mu dalee jàng ba ni mu tekkeek laxasaayam ci njàng, diggante boobu li muy xat-xat jàng na ca loo xam ne ba ni mu fiy jógewaatee dolliwu ca dara. Kon xam-xam moom matal na ko sëkk nag, mu war a jublu nag yoonu tarbiya bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg liggéey bi, ndax nee na liggéeyal Sëriñ Tuubaa gii may def ci tarbiya moom mooy li ma Sëriñ Tuubaa sant. Daan ne xilaafa gi nag dafa naaw rek dal ma, mooy dama mag ne fi mu dox ba egsi ci man, waaye la ma Sëriñ Tuubaa di laaj ëllëg loolu moom tarbiya gi la. Daan ne waaye bu nee coleet rek sama ndam yokku ci Sëriñ Tuubaa, maanaam bu yëkkatikoo rek ndamam yokku ci Sëriñ Tuubaa. Te loolu wane na ne kon ndamam yokku na ci Sëriñ Tuubaa, ndax yokkute mënul weesu ba muy tàmbali 11 nit la àndaloon, wala 12 nit, 12 personnes. Yàlla fayee na ko bi mu fiy jógee mu bàyyi fi 10,000 nit yoo xam ne lépp ñu ngi ci ndigalam. Mu naan leen xëy leen barab sàngam, wàcc leen barab sàngam, yendu leen barab sàngam, fanaan leen barab sàngam. Ci luñ mën a xayma sax laay wax 10,000 nit, mu mel ni kon benn bu nekk suñu borom junni la ko ko fay. Kon lam doon wax naan tarbiya gi bu nee coleet, maanaam bu yëkkatikoo sama ndam yokku ci Sëriñ Tuubaa, kon ndamam ni mu yokkoo ci Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xayma. Kon tarbiya googu mu sóobu nag, ba mu ko sóoboo na mu ko doon doxe ak ñam ko doon àndal, loolu day nekk lu mat a xam. Ci 1934 bi nga xamee ne dugg na ci liggéey bi, daje woon na ci moom, daje woon na ci moom, mooy wéetoon na ci lool ba noppi liñ naan doolee saahir néewoon na ci lool, ndax 21 nga am ko, sa yéene di laxasu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te ku ne xam na ne liggéey rawatinay tool mayee koy def te amagoo suuf. Ku ne xam na ne kon bu dee néew doole kat zahir rek moom amoon na ko te amuloon ko ko jàppale, ndax Yàlla dogal na ñoom la ñu doon ci Sëriñ Tuubaa, ñoom ñi nga xam ne ñoo feeñ mujj géej gi te Cheikh Abdou Lahad di seen mag, ku ne xam na ne lañ ca amoon dañ koo jëloon dénk ko seen nijaay Sëriñ Amsatu ngir bu ñu demee ba nekk ay mag ñu jox leen ko. Boobu kon mën nañ ne dondul dara ci Sëriñ Tuubaa. Diirub nawet bi mu nga xam ne njëkk na koo def fee ca Ndumbeel Sayar ba mu sóoboo rek, boobu pour lu mu ji gerte gum ji rek ba mën a bay, diirub nawet bi yëpp wër na ko amu ko, te boobu Sëriñ Tuubaa baayam, te jamono boobu Sëriñ Tuubaa war na ko ginnaaw ay at yu néew, mu dese fi soxna Fat Jaxate mi waajuram ak i nijaayam. Te nee naa leen la mu doon ci Sëriñ Tuubaa jotu ko ci benn dërëm, dondul ci Sëriñ Tuubaa ay taalibe, dondul ci Sëriñ Tuubaa ay suuf. Bi muy tàmbali kon ci zéro la tàmbale ak laxasaayu gu dëgër. Dugub bi suuna ak làkkub ñam bi, muy ñaari làkku ñam bi, ca la tàmbalee ab liggéeyam ca 1934. Kon moom dafa mel ni ba mu xamee ne Yàlla dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusikum wa ahlikum naaran, daa di rek xam ne kon ndekete sa njariñul bopp dong yow rek nga dem baax na loolu, waaye amul njariñ. Njariñ li mooy nga dem yóbbaale. Moo waral waxam jam waxoon ne su ma geesoo di leen geesu, te su ma leen gisulit taxaw nekk leen, su ma leen négee nekk ñëwu leen ma dëpp wër si leen, su ma ñëwee ba yegg si fi ngeen ne dama leen di jiital topp ci seen ginnaaw, waaye du ma tàggu yéen mukk. Kon mu mel ni waxam jooja moom loola yàgg na ko jëfe. Loolu nag moo tax Ndax sunu Boroom dafa wax ne wa mimman xalaqnaa ummatun yahduuna bil xaqi wa bihi yaxdiluuna. Mu mel ni kon loolu sëriñ bi da koo jëfe lool lool te teel koo jëfe. Loolu moo waral nag mu tàmbali tarbiya. Tarbiya nag buñ ko dee wax mooy yoon wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tegoon mag ña. Ca na mu ko waxe woon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña. Waaye lam ca teg mooy donte yoyowuma ko ma barkeeloo ko. Mu mel ni foofu tamit ab sew-sew da caa am. Lay sew-sew ba mooy donte yoyowuma ko ma barkeeloo ko sax moo gën a yéeme jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom. Te loola dafa am lu ko jiitu tuuti, ndax la ko jiitu mooy ba mu toogee xalifa Sëriñ Tuubaa, kàddu yi mu njëkk a yëkkati. Boo ci dellusiwaatee jàngat kàddu yi ngay xam li mu wax dëgg-dëgg dayoo wax ja fam toll ak ki ko wax moom mooy kan. Ndax moom Serigne Saliou li tax mbiram diis lool, boo koy xayma danga naan ni Serigne Touba donde yonent bi moom noonu la donde Serigne Touba. Ndax bagage yi dafa daje mu dog koo yenu, moo waral yen bi toll ni mu toll. Moo waral luy niru coono zahir ngay ko daan xool jëmmam ji di ko ci gis, nga xam ne danga koy xool rek yëg ne mu ngi tegoo coono fi mu toog. Loolu mënees na ko cee jànge, ndax boo xoolee alxuraan li tax doole ji bari mooy dañoo dajale téere yépp dëxëñ ko ci biir alxuraan, moo waral doole ji bari. Mu wàcc ëmb lépp, bépp téere, moo tax alxuraan diis. Kon alxuraan dangay xool ni mu donde téere yi. Sëñ Tuubaa donde ko yonent bi ak mboolem yonent ya ñu sofoon ci yonent yépp, ndax yonent yi di 100,000 yonent ak 20,000 yonent ak 4000 yonent. 100,000 ak 20,004 yépp ñu jël ko dëxëñ ko ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral du seen moroom. Sëñ Tuubaa ñëw donn yonent bi zahiran wa baatinan, xarfan bi xarfin, dem ba war fee jóge dese mujjug jamono des fi, mu war a jaxasoo gone yi, yar leen, tarbiye leen, teg àdduna bi ci yoon woo xamante ne nii ndamal Serigne Touba day yëkkati ko ba faw, mu bàyyeenu Serigne Saliou. Moo waral yan bi Serigne Saliou yan woon diis diis koo xam ne àdduna sépp seere nan ne Serigne Touba mi ko ko yan taawul na ko yan bi ba fu mu ko bëggoon a yeggale yeggale na ko fa. Kon noonu mu dondee, noonu nga xamante ne ni noonu la donde sëriñ bi, dafa feeñ nag ci liggéeyam, ndax xaatam la. Serigne Saliou weesu na xalifa, day mujaddid, ndax mujaddid ab sër la. Bu demee ku ko dond ab njàmbaas la, ndax njàmbaas mënul rëy ba toll niib sër. Benn xarnu ñaari mujaddid duñ ko bokk ci menn mbubbum nit, 100 at bu nekk lay doon. 200 at benn mujaddid du ko àttan ci menn mbubbum nit. Mbubbum Sëñ Bàmba mu njëkk ma ba mu ko leer ga ba mu ko summi ko ci Sëñ Abdul Xaadir, beneen xarnu juddu Sëriñ Saaliw ne cëpp niru keneen, fekk na Sëriñ Tubaa def boppam ci moom. Ndax leerug Sëñ Bàmba gépp a daje, ñëpp dem nañ mu des fi moom doo nga fi ne. Ndax des na fi ci dëkk bi, mag ci dëkk bi, mag ci yoon wi, ba noppi yilif dëkk bi, yilif yoon wi. Kon lépp daje woon na ci moom. Suñu boroom rof ko kàttan gum ko mën a defe. Sëñ Murtala dem mu gën a tee mat, te loola di lu tiis ci moom, ndax bi fi sëñ Murtala jógee wax nañu ne da ko tiisoo lool, ba bis doon na ko tiisoo ba tur ci ay xéewal, daal di wax ne sàllaaw dey nekk ci àdduna boo xam ne képp kenn koo bokkal baay newu fi dey metti na, diis na ma lool. Jàppoon naa ne de àdduna bu ma bokkalul boo xam ne ku ma bokkalul baay newu fi du ma fi mën a ne, waaye sunu borom dimbali na ma ba ma mën fee ne. Kon loolu wane na tiis gam ko tiisoon, ndax am na bis ca ba muy nekk got sëñ Modou Moustapha jóge fi, mu metti ko lool.
Am ko fa ñëw di wax ba ne ko Mbàkke yow day fii Sëñ Fàllu toog yow rek laa yéene woon nga toog fi. Keroog sëriñ bi daa tiisoo wax ja lool ba jooy ko, ñu baal ma ci kàddu yi, tur ko xewal lu yàgg. Waaye wax nañu ne ba mu noppee dafa wax ne sàllaw day wax ji ma kii wax de mosee suma wax lu ma naqaree noonu. Waaye wax nañu ne sax mujj gi ka ko waxoon loolu bu ko sëriñ bi seenatee muy ñëw danaan sàllaw de bu ngeen mënee fexe ba dox sama digganteeg moom na ngeen ko def, ndax moom day sàllaw lam ma wax saa bu ma ko gisee sama xel dem ci, te lam ma wax kenn mësuma wax lu ma naqaree noonu. Kon moom yéene ji mu amoon ci boppam ju ko raw la amoon ci magam yu tedd yooyu. Kon moom noonu mu doon Sëriñ Tuubaa ba noppi di mujaddid bi mu sooboo yoon wi dafa war a wax, dafa wax nag fi mu jëme yoon wi, kon fi mu ko fekk ak fa mu ko jëmee, ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon moo ko mas a wax. Miinuñu woon di dégg nit muy wax loolu, rabbi asxaabaka bil himma. Mën naa ne ca yonent ba sallallahu alayhi wa sallam lañ mujjee dégg nit ko wax ne ñëw leen jaayanteeg man, kaay leen jébbalu ci man. La ñu xamoon mooy joxe wirdu ak a ñaanalaate ke defe yëf, waaye ñëw leen jaayanteeg man, ñëw leen jox ma seen bopp. Sallallahu alayhi wa sallam ko mas a wax ci kun xam, ndax yonent Yàlla Ibrahima moom Yàlla ci boppam moo ko wax ne ko jébbalul. Ba ko Ibrahima ne ci ku may jébbalu dane ko ci man, xaala aslamtu li rabbil alamina, mu ne ko kon jébbalu naa ci yow mi borom mbindeef yi. Lañ ca xamaat mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax saxaaba yi ne leen jaayante leen ak man, ndax Yàlla suñu boroom moo ko wax ne ko ñii kat fekk waxuñu la ne joxuñu la seen bopp, nga gënal leen seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen jëmmi bopp yi, waxuñu dëgg. Jaayante kon mooy da ngay joxe sa bopp, ki nga jox sa bopp gënal la sa bopp, sa jëmmi bopp gënal la sa wajur wu góor, gënal la sa wajur wu jigéen. Kon loolu foofu la saxaaba ya tàmbalee woon ak yonent bi, mooy inna lazina yubaayixuunaka innama yubaayixuuna Allaha waaye yadullahi fawqa aydihim. Suñ boroom xamal leen ne leen lii ngeen def nag na ngeen xam ne jaayante ngeen, jaayante gi ngeen jaayante ak yonent bi man Yàlla ngeen jaayanteel. Jaayante googu nag la Sëriñ Tuubaa di yeesalaat, moo waral mu ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu waaye sunnatuhul xara wa inni ahmadu. Moo tax Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke wax ne ku jaayanteeg Sëriñ Tuubaa yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Loolu moom sikkiwul. Loolu nag Serigne Saliou dafa wax ne jox leen ma, dama yeesal si yoonu murit la wax, laata moo laaj ndaw ñi. Kon fa mu njëkk a tàmbalee mooy dafa yeesal si yoonu murit. Xam nga Sëriñ Tuubaa ko mas a wax. Bi mu ko yeesal see nag ak bi fi Sëriñ Abdou Xaadir nelawee yoon wi 100 at la am, te xarnu bu nekk buy daanu ña ko sosoon, ndax xarnu bu ndaw bu dee daanu ña ko sosoon ak ñañ ko paas ñëpp dañuy ànd ak xarnu bi wàcc. Waaye Serigne Saliou téye leer gi wax ne damaa yeesal si yoonu murit. Ñu ne tekk, mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña. Ci leer Serigne Touba dellu si nag, ndax ku ma def ci ndaw lu Serigne Touba doon def ca mag yow yaay kan? Yaay Serigne Touba. Waaye mu waxaat beneen wax boo xam ne tamit daa mat a bàyyi xel, mooy ku dul Yàlla suñu borom mi bind jaam ñi ëpp ma yërmande ci ñoom. Dafa tollanti waxi Sëriñ Tuubaa ja mooy yaa maalikal mulki yaa man jallaxan xawadin irham jamiixal waraa yaa haadiyan radaa. Moo ko tollantiwaat. Moo waral ba mu toogee xalifa Sëriñ Tuubaa jataay ba mu ko toogee ba mu njëkkee waxtaan ci ab rajo dafa jàng rabbi bi maay solo asaana xat fa jaa teg ca fastajaaba lahum rabbuhum. Waaye ba mu agsee ci yaa maalikal mulki dafa baamu irham jamiixal waraa ñaari yoon, yeggale bayit bi baamu wa yaa maalikal mulki muy ñetti irham jamiixal waraa. Mu kon mu wane ne kon yoon yu mu sóobu fas yéene yeesal si yoonu murit da koy yeesal si ci ñaar. Ba ca njëkk mooy ci ndaw ñi lay tàmbalee, muy def ci ndaw ñi la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña, waaye jëlaat yoon wi teg ko ci yoonu yërmande. Kon loolu moo wane ne moom na mu donde Sëriñ Tuubaa ci yeesal si yoonu murit la tàmbalee. Donde na ko noo xam ne day xaatam daa mujj, ndax bu jikko yi dajewut taalibe du mën a am. Moo tax alxuraan day kaamil ci téere yi, yonent bi di kaamil ci yonent yi, mu jaddit yépp Sëriñ Tuubaa mooy seenub kaamil, waaye njabootuk Sëriñ Tuubaa gi Sëriñ Saaliw mooy seenub kaamil, ndax loolu la Yàlla dogal.
Digganteem ak Sëñ Tuubaa looloo tax mu jan te naqaree waxtaane. Loolu boo ko xamee dangay daal di xam ne bi mu yeesalee yoon wi ba bàyyi koo fi di fi dem, 12 000 personnes la fi bàyyi ñuy jàng ko mokk la ko tarbiya. Wax naa la ko, 12 000, 10,002. Loolu mosul am ci lislaam ci li nu xam, ndax Sëñ Bàmba raw ñëpp, ëpp ñëpp xam-xam, waaye kenn mosu fee bàyyi junniy nit ñooy defar ak loo baax baax ci àdduna. Moom Yàlla wërsëgale ko bi mu fi waree jóge moom Serigne Saliou ci 2007, làq 92 ans, booba bàyyi na fi 10,002 yu nekk ci jàng ak a jàngale ka def yëf ak nangam ak sàngam, ñii wàcc, ñii bind, ñii nekk ci yoonu jàng, ñii nekk ci yoonu wàcc ak nangam sàngam. Kon loolu liggéey bu rëy boobu mu liggéeyal Yàlla, Yàlla fayee ko loolu, wane na ne cër bi mu am ci Sëñ Tuubaa la mu waxoon ne tarbiya gi bu nee coleet sama dam yokkate yëkkate ko ci Sëñ Tuubaa, loolu Yàlla wane na ko ci jëmmam jooju moom Serigne Saliou. Kon mu mel ni jataay bi ñetteelu tomb bi mënees na koo yemale fii, dellu si ba dellusiwaat ci beneen tomb bi, di wax rek ne ñoo ngi ñaan Yàlla nañu sëriñ bi defal tawféex ak ndimbal, defal ñu ak yokkute, defal ñu tawféex ak taysiir ci jëmm ju tedd ji ñuy waxtaane. Képp kuy dégg sunu kàddu, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barkeb salli ala saalihu wa huwa muslihu asaadixu siddiqu salaatan tuslihu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.